Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci rajo télévision Baol Média, di ànd ak ñun ci waxtu wu ne ñu ñëw ak yéen ci seen émission bi ñu jagleel faju cosaan. Ñu ciy waxtaane nag lu bëree bëri bëri lu yitteel wàllu wér ak wér-gi-yaram ak lu yitteel ci lépp loo xam ne nii jëm na ci lu doomu aadama di soxla ci jëmmam ak ci yaramam ba ci këram. Tey nag émission bi duma ko def man rek, xam naa damay ubbi jox sama jëwriñ, suñu rakk El Hadji Fallou Fall Leuz Bawol wala Galas Fall. Su ko defee rek ñu bàyyi la nga nuyoo. Am nañ fi gan nag goo xam ne amoon nañ ko ci koor gi, Yàlla dogal bi ñu defee ak moom émission bari ñu koy laajaat, ndax mag la moo xam ne ci dëkk bi la dëkk, doon mag moo xam ne man moom gaa yi ñoo naan bàyyi, waaye man moom maam laay wax, maam Baba Mbow la. Su ko defee rek damay bàyyi ak maam Baba Gaye Mbow. Su ko defee man damay daal di jox Fallou wala Galas Fall nga dalal sa gan. Tey moom yow laa koy bàyyee. Tey moom beneen sët bi day daal di toog nii rek déglu ak beneen sët bi. Ñu fàttale ñu ngi di ànd ak système Maria ci xarale gi ak Oulimata Diop. Su ko defee sëñ Fallou, bisimilah, ñu bàyyi la ak sa gan.
Waaw, jërëjëf sama waaj. Voilà, di am mbégte tey dalalaat jàmbaar joo xamante ni moom, comme ni ko kilifa gi waxee rek, noonu la dañuy daal di ànd ak moom, maam Baba Gaye Mbow, di ko nuyu bu baax nag, di wax maam ba yaa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi gërëm Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Ginnaaw ma ko ñaanal sama bopp, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak képp ku may déglu. Taalibe Sëñ Bass Imam Typ mooy waxtaan ak yéen ci wàllu xam-xam ak lépp loo yittewoo doomu aadama rek.
Maam, dañuy daal di doore waxtaan wi ci wàllum seet. Ku nekk ak façon muy seete. Maam, lan mooy seet ak nan lay seete?
Waaw, man de seetuma seetuk suuf, seetuma ci bool, seetuma ci dara. Damay laaj rek, déclaration la def sama borom rek. Su ma toogee diir la ma déclaré woon, dañ ma leer ne kooku lii la ak lii. Bu dee wàllu feebar la, dañ ma ne feebar sangam la yor, nangam moo koy faj. Soit muy rab wala muy cat wala muy liggéey wala muy ngelaw wala n'importe quel feebar, feebar bu mën doon rek, amu ci benn bu may bàyyi daal pour di ko faj, amul.
Maam, seetewul ndox, seetewul, kon maam xanaa kurus lay seete?
Non, seetewuma ndox, seetewuma kurus, seetewuma dara, damay laaj sama borom rek.
Ndax maam, ku la woowoon léegi nii téléphone ne la daa bëgg nga seetal ko, ndax di nga ko mën a seetal?
Rapidement, waaw, dinaa ko seetal.
Te doo ko gis.
Sama ceete benn rek, benn kii dafa kenn ku nekk la koy dal, muy feebar, muy lu mën doon, moo koy yar, soit muy cat wala muy rab wala muy liggéey wala muy umu wala muy ngelaw. Bu la dalee nga toog seetaan ko ba mu ëppi loxo, mën naa indi yeneen feebar ci sa biir yaram. Mais teewul nag bu dee cat la, booy faj cat, boo koy dindi rek, la mu génne woon lépp ci biir yaram, loolu day arrêté ndoo, dara du ñëwaat.
Dara du ñëwaat.
Waaw, parce que garab moom saa boo ko buddee du jëbi, mais saa boo ko daggee muy dànk, soo dànkee day ñëwaat. Man damay buddi, ma dànk.
Mu ngi noonu maam, kon noonu lay seete. Dañuy daal dikk ci li nga xam mu ngi ko doon junj léegi, muy wàllum rab. Lan mooy rab? Ndax maam, gars yi dañ naan rab, raba ma dugg, raba la jàpp. Lan mooy rab?
Non, rab moom du ma xam exactement lu mu doon. Parce que mën naa dikkee si ndax, mën naa dikkee muus, mën naa dikkee mbët, mën naa dikkee lu ne. Mais bu mu ci mën doon rek, am naa lu ko mën a téye.
Da ngay faj rab wala da ngay calmer?
Lépp déet, faju ma, damay calmer, damay jàpp.
Da ngay jàpp.
Damay jàpp, dugal ci biteel, tëj. Fa mu am 7 fan ma sol, dootu ñëwaat.
Rab bi ngay jàpp.
Waaw, dugal ci biteel. Su may def ay sarax rek yi mu bëgg day ñëw ci ma, jàpp ko, dugal ko ci biteel, tëj ko, toog 7 fan ma gas ko suul, dootu ñëwaat.
Kon bu rab jàppee nit, da ngay sekki rab bi?
Dama koy sekki comme dootu ñëwaat. Te kenn ku ne am na giiru rab gu koy jàpp. Xeet woo gis am na rab yu leen di jàpp. Rab fu mu romb dëkk day tout le temps day foog ne ma nga fa.
Ndax ki nekk bitim réew nga seetal ko rab jàpp ko, ndax di nga ko mën?
Dama koy dindi foofee mu toog, dama koy woo xëcc mu ñëw, ma jàpp ko, bu defee saraxam.
Te moom du ñëw fii?
Déedéet, du ñëw.
Da ngay déggante
Jarul kenn di ñëw ci man, parce que ku ñëw sama dama lay xool donc du ma la jox dara. Li may def moom yow doo ko gis.
Ah, doo joxe ay sunguf ak
Du ma joxe sunguf, du ma joxe reen, du ma la jox dara. Boo ñëwee sa kër du ma la jox dara. Amaa nga toog sa kër, ma xam ne yow ndox moo lay faj. La lay sa rab ci ndox la ne. Léegi nag dama lay wax nga duy biteel ba mu fees, nga tëj ko. Soo ko tëjee, su ma defee sarax, rab day dugg, day daw dugg ci sama biteel man. Sa biteel bi nga tëj day nekk sama kër. Su ma defee sarax day daw dugg sama biteel, ma tëj ko, dootu ñëw.
Maanaam butéel bi nga koy wax moom da koy yor foofu.
Da koy yor moom di ko sangoo wala mu koy naan. Mais loolu day seetli ci biir ci biiram rek. Mais rab bi moom, xam nga rab bu dugg sa biir yaram day am lal.
Ah, day am fu mu dëkk.
Day am fu mu dëkk. Souvent fi mu dëkk nag, soo naanu mbaa nga sangu, des fois bu dee rab bu yàgg ci yow du deñ. Mais jëmmi rab bi moom ci man lay ñëw, ma téye ko, dootu ñëwaat ci yow.
Dootu demaat ci moom.
Mukk, dootu ñëwaat.
Mu ngi noonu, ñu ngi ànd ak Maam Baba Gaye Mbow, di taalibe Serigne Bass Imam Typ, moom lañ àndal. Mu doon wax ak yéen ci wàllum rab. Yéen ñi nga xamante ni yéen la rab jàpp, képp koo xamante yittewoo nga ko, mën nga ko woo ci 76 872 07 33, 76 872 07 33, wala ngeen woo ko ci 77 429 72 45, 77 429 72 45. Bu ngeen ko ci woowee rek da ngeen ko jot. Bu loolu itam mën ngeen ko daal di fekk fii ci Daaru Minam 2, marché Mam Binta. Bu ngeen ko woowee di ngeen mën a jëflante ak Baye Baba. Baye Baba, ba tey dañuy daal di ànd ak yow rek ci li nga xamante ni moo di néew kàttan.
Waaw, néew kàttan moom ak fas laa ci yor. Fas gi may fasit jotuma, xaw may jat, du ma jat, du ma def nen, ci alxuraan laay fas. Fas googu soo ko takkee, fekkee da ngaa néew kàttan, du buum yi ma ko buum yi dëgër lay doon, mën naa am 5 at wala 20 at du dagg. Man nga ko sangu wala mën koo def lépp. En tant que mu ngi ci sa ndigg, sa poche sax boo ko raayee sa kanam jóg.
Boo takkee fas gi.
Boo ko takkee sa poche sax boo ko raayee ba sa kanam jóg. Fas googu 5000 laa koy defaree ak genn siq ginaar ku góor, moom laa koy defaree. Duma ci wàññi dërëm, mooy saraxam.
Kon fas gi, képp koo xamante ne tey jii rek jëndoon, ñëwoon na jël ko ci yow.
Ñëw jël ko ci man.
Day def effet tey.
Ba tey, waaw.
Bu koy takk rek.
Booy takk rek.
Muy def effet.
Boo ko xëyee takk rek, bu ngoonee mën ngaa liggéey.
Waaw.
Am naa beneen bu may defar, boo xam ne bii ci ndox laa koy def. Mais bu tey doon ma jox la ko. Saa boo xëyee da nga koy yëngal, mais weer lay diire. 3000 laa ko defee, mais weer lay diire nga defaat.
Ah, par weer. Mais fas gi moom day.
Waaw. Fas gi moom day dem tout le temps.
Kon fas gi moo gën a efficace.
Moo gën a efficace.
Ki nekk bitim réew, xam nga ñoo suñ mbokki bitim réew yi, ñoom tamit dañuy am.
Ki nekk bitim réew dama koy defal. Boo xam ne bii du jar muy yónnee fas gi moom. Du jar mu ko yónnee, ci biti laa koy defal, gas ko suul ba muy dee day nekk góor.
Bu ngeen déggantee rek nga
Bu ñu déggantee ba mu jox ma xaay bi, ba mu jox ma lekk sarax bi, ba muy dee day nekk góor, dama koy ci biti laa ko suul ko. Bu ma ko suulee.
Maam, loolu yéeme na. Ñi nga xamante ni tamit, maam, dañoo xaw a seen awra yi dafa xaw a gàtt, ñu bëgg a yokk, wala ñoo xamante ni tamit seen awra dafa ëpp, ñu bëgg koo wàññi.
Waaw, kooku it ak fas laa lay defaral. Am naa fas goo xam ne gii 4000 laa ko defal ginaar. Parce que awra gàttee, dama la koy liggéeyal jox la ko. 2 fan ñu koy takk sa awra nag doo sëy, da nga koy takk rek bàyyi ko ci noonu ba 2 fan jeexee nga tekki ko suul ko. Fas googu ni mu guddee noonu, boo ko ficcee ni mu fas yi toll, sa awra dina toll noonu te dina rëy rëyaay bu xam nga gudd ba pare am maanaam rëyaay boo xam ne bii day ànd ak guddaay bi te dootul dañ.
Léegi ku ëpp bëgg a wàññi nag?
Du ma wàññi.
Doo wàññi, yow da nga yokk.
Xam naa limite.
Xam nga limite. Maanaam looy jox nit daja yem.
La may jox nit, damay xam ne fii la nit yem, parce que xam naa fi jigéen yem, xam naa fi góor yem.
Kon mu ngi noonu ba tey rek, ñu leen di fàttali ne ñu ngi ànd ak Maam Baba Gaye Mbow, di taalibeeb Serigne Bass Imam Typ. Moom la ñu àndal muy waxtaan ak yéen ci xam-xam ngir di leen jariñ ci xam-xam. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy déglu te bëgg a jëflante ak Maam Baba Gaye, mën ngeen ko woo ci 76 872 07 33, 76 872 07 33, wala ngeen woo ko ci 77 429 72 45, 77 429 72 45. Bu ngeen ko ci woowee rek di ngeen mën a jëflanteeg moom, wala ngeen dem fële ca Daaru Minam 2 ci marché Mam Binta, di ngeen mën a jëflanteeg Maam Baba. Ba tey dañuy daal di ànd ak Maam Baba rek ñëw ci ñi nga xamante ni dañuy tëw a am doom, maanaam danañ bëgg doom mais duñ ko mën a am te nekk seen biir néegu sëy.
Foo mën a toog, li ma lay defal du ma la ko jox. Su ma xamee sa tur, ginnaaw ma la seetalee ci 420, ma xam sa tur, xam sa turu borom kër. Su fekkee yéen ñaar di ngeen am doom, dinaa ko xam, parce que di nga sëy yoo xam ne yi ku góor ki ak ku jigéen ki duñ am doom, duñ mën a am doom ñoom ñaar. Boobu affaire dinaa xam ne kii ak kii buñu àndee mënuñoo am doom. Mais su fekkee doom dafa nekk seen diggante, rab téye ko, mbaa cat téye ko, mbaa seytaan téye ko, mbaa liggéey téye ko, am lu ma lay defal. Su ma la ko defalee, bala nga am 2 weer di nga ëmb.
Ku amul, ku mënta am doom.
Waaw, ku mënta am doom.
Ba tey rek dañuy ànd ak moom ci ñi nga xamante ni tamit dañuy gis baax muy metti.
Dama koy fas.
Da nga koy fas.
Ak fas laa lay defaral. Fas ga nag amut fii lu fas gi génne rek laa lay laaj.
Yow daal, yow sarax rek ngay laaj nit.
Sarax bi kay du ma laaj kenn dërëm. Bu ma kenn jox dërëm ci ñaanam. Sarax dong laa lay laaj. Sa xol nag yaa ko moom. Peut-être xol seedee boo ma joxee 10 dërëm addiyee Sëriñ Tuubaa ma jël, soo ma joxut daal ma peeg Yàlla, xam-xam yi joxuma ko sama bopp, Yàlla moom ko jox. Laaju ma ci kenn dërëm. Ku ma jox dara deseel ma, bul ñëw.
Parce que loolu day yàq ñaan. Bu ma kenn jéem a deseel sarax moom, kenn du ko desee lii su ko wàññi doo ma ko deseel. Soo defee ma defal la, soo deful baal. Ku mun sa bopp ba di ma woo daal, amoo loo saraxe bu jot nga may woo sonal sa bopp. Parce que man li ma yor moom ma ko. Ginnaaw moom ma ko nag, sañu ma cee def lenn lu warul xam waruma ko. Mënu ma cee may kenn dara, mënu ma cee baal kenn dara. La nga may jox nag ci muy sa ñaqu bopp nga di ma ko jox ngir man. Gis sa xol bu sedd, loolu yaa ko xam. Loolu moom loo ma jox baax na. Boo ma joxul man peeg suñu borom, ndax xam-xam jéemu ci ko moom dong. Yàlla moom moom xam-xam. Di su ko waxaale, di su ko jaay. Yàlla moo ko moom. Ginnaaw Yàlla moo ko moom, moom ñaan, moom nangu. Yow waroo laaj kenn dara lu jëm ci sa bopp. Loola waay jox nag, ginnaaw kër nga yor ak njaboot, lu la waay jox, loo ca waay tegal ne maa la ko jox addi Sëñ Tuubaa, sañ ngaa lekk loolu.
Am na ñoo xamante ni maam dañuy yor, macha Allah, dañuy mel ni ñu war a mel ci àdduna, nekk ay góor, mais jabar daf leen di të, fuñ dugg rek mu dëgg.
Waaw, souvent gàllankoor rab lay doon. Mbaa cat, mbaa liggéey, mbaa ngelaw lu bon. Yii mooy gàllankoor doomu aadama ba pour duggee ci dara su ne war ba am yaakaar mu yàqu. Loolu itam boo dugalee 420, lu ci mën doon dinaa ko xam, dinaa la ko leeralal. Soo defee baax na, soo defee baax na.
Même que ñi bëgg borom kër mënuñu ko am tamit.
Ku bëgg borom kër, la même chose, dama lay fas.
Nga koy fasal.
Hémorroïde dama koy fas. Dootu ñëw.
Waaw, hémorroïde lu
Fas gi ma lay jox nii, amul benn feebar bu ko mën a gàllankoor. Feebar boo mënti yor, soo ko takkee sëy, benn feebar mun koo gàllankoor. Du ndoxam siti, du leen, du rab, du dara, boog nga sëy.
Waaw. Faru rab ak coro rab, loolu tamit sonal na nit ñi de.
Loolu mooy ko ni ma waxoon sànq rek. Dama koy jàpp def ci biteel, nga teg biteel, ma teg sama kër biteel, ma def say sax, rab bi doo ñëw ci man, ma neex ko téye ko, tëj ko, dootu ñëw.
Lu jeex.
Rab yi nee ay groupe lañ. Kenn ku ne groupe rab, famille bu ne am na groupe rab bu leen sonal. Groupe boobu nag, saa bu benn nekkee ci doomu aadama, ñoom foog nañu tout le temps ko ma nga foofu, parce que rab du gis moroom.
Dañuy ñëw ci wàllum kaaraange bala ñuy joxewaat numéro yi, ndax kaaraange tamit kër borom kër yi bëgg nañ ko, ak ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci yenn place yeeg yi ci aju.
Kaaraange bi may defar, doo ko takk. Maa la koy defal, garantie la ko 20 ans, 100 000 francs laa koy defaree. Ma garantie la ko 20 ans, cat du la jàpp, rab du la jàpp, seytaan du la jàpp, liggéey du la jàpp. Loo yàqul yaa, loo bàyyi yaa ko bàyyi sa bopp, loo def yaa ko defal sa bopp. 20 ans doo dugg oto mu daanu.
20 at.
20 at naa la ko garantie. Boo amee 100 000. 20 at, at mu ne 5000.
At mu ne 5000.
Waaw, at mu ne 5000.
At mu ne 5000.
Waaw.
At mu ne 5000 lay fay wala day fay?
Déedéet, at mu ne day joxe 100 000 comptant.
Ah.
Ma defal ko ko.
Muy sarax
ko, parce que mën naa ko ba xam fan fa ko sol. Mën naa ko def loo xamante kan laa ko defaral. Moo tax damay jox 100 000 francs ma defaral la ko. Su ma la ko defaralee, di nga am 20 at yoo xam ne dara du ñëw ci yow. Mën naa continuer sax ba toute la vie, dootoo am problème boobu.
Mais da nga koo jox durée.
Duma waaye damaa waxee noonu rek.
Voilà.
Mais mën naa ni toute la vie doo takk dara. Moom laay fa sama bopp man mii. Dama takk dara, kenn mënu ci man dara ku suñu borom.
Mu ngi noonu.
Démb doog dugg naa oto pono ba toj, dama wàcc dem sama yoon.
Mu ngi noonu. Kon ba tey mën ngeen a jot Mame Baba Gaye Mbow ci 76 872 07 33, 76 872 07 33, wala ngeen woo ko ci 77 429 72 45, 77 429 72 45. Bu ngeen ko ci woowee di ngeen ko jot. Bu dul loolu itam mën ngeen a dem fële ci Daaru Minam 2, marché Mame Binta. Bu ko defee rek foofa la ki nga xamante ni moo di Mame Baba Boo ñëwee doo ko jox.
Waaye boo ñëwee du ma la jox dara de. Du ma joxe dara.
Kon tey ñoo jël numéro téléphone yi rek.
Moo gën a wóor de moom. Boo ñëwee sama kër damay xool, ma ne xool rek, du ma la jox dara.
Waaw, ngeen di Li ngeen di passé.
Man la jox kenn dara. Mais lu ma la defal lu nekk, xoolal 20 jours.
Kon daal li ñuy passé nañ ko jënd crédit.
Ah, jënd ko daal moo gën, baa nga seetloo ko.
Seen coonaay yëg beeg wàcc bi.
Jëru ko, waaw, du ma la jox dara. Sama jëmm doo ngay gis. Te temps bi muy am sax di la recevoir, temps bi damay sonal, damay yàqal yu bari. Du ma ko tal.
Kon mu ngi noonu. Kon bu ko defee rek jël leen numéro yi ngeen mën a jëflante ak moom ci nu mu gën a yaatoo. Bu ko defee dañuy daal di ñëw ci ñi nga xamante nag dañoo am jafe-jafe liggéey, maanaam fu ñu liggéey une semaine ñu dàq leen, dañuy wër ba sonn rek.
Souvent ñooñu, rab moo koy def, mbaa cat, mbaa liggéey, mbaa ngelaw. Mooy tax boo duggee fenn liggéey fa ay fan, ñu dàqale nga dem feneen, mbaa boo wutee liggéey doo ko am, mbaa nga denc ci xaalis tuuti rek, xaalis ba wesaara doo ko aw. Loolu rab moo koy def, mbaa cat, mbaa liggéey, mbaa borom bët yu bon. Léegi nag yooyu bu ci mën ci am rek, su ma la xasee ñaanal moom, yooyu moom mucc nga ci, dootoo ko am. Soxlawul nag discussion pour kenn, soxlawul benn sëriñ di ma woo di ma laaj dara. Waxuma pour kenn, pour sama bopp rek laa wax, man rek la engagé. Lépp lu ma defal doomu aadama laajuma la ci dara. Say sara boo génne, loo ca gis, li nga ca bëggoon nar ko ca, di nga ko ca gis. Bu dee jigéen joo bëgg a takkal mu bañ, di nga ko takk. Bu dee foo bëgg a dem mënoo dem, di nga dem. Bu dee kay waroo liggéeyante mu të, di nga ko am. Fu man lu man doon rek. Boo nekkee bitim réew ak boo nee fekk, boo nee même boo ma jaay ki nekk sama biir kër ak ki nekk Amérique laa yemale képp. Du ma la jox dara.
Ñoo yem ci Waaw, surtout ñi nga xam ñu ngi nekk bitim réew nag, ñoom dañuy am problème këyit pour ñibbi si.
Ñooñu laa gën a mën a ñaanal Waaw.
Ñooñu mën nañ faa nekk ay at, heure buñ jàppee dañoo war a ñibbi rek, buñ jàppee ba war a dem rek dañuy bàyyi waat.
Su ma la ñaanalee fii dans quelque temps rek nga am kayit. Bu fekkee ne xam nga fi ngay déposé kayit gi, foofu nga may envoyé turam mu fas ko ka dem.
Mu jeex.
Waaw, fase wu ma ay jat de. Fasuma ci ay jat. Ma leeral ko mu nga leer nañ.
Yow jatoo.
Jatuma, defuma yooyu, duma ko def. Lépp ci Alxuraan la nekk, dañ koo xamul.
Maam, kon li nga wax lépp ci Alxuraan nga ko
Ci Alxuraan la nekk de. Man ngaa jàng mais doo ko xam, xamoo ko. Ci Alxuraan la nekk, barke Alxuraanu karim. Du ma jat, du ma jat dara. Yooyu xawuma ko, du ma ko def. Lépp ci biir Alxuraan, saar yi gaa yi tare di jullee wala ñu koy jàng, ci laa koy def. Dañ koo xamul.
Kon képp koo xamante ni da nga am problème mu këyit, bu ñëwee maam rek leen la ko.
Waaw, Yàlla moo koy rek, du man maa ko rek.
Ñu nekk waaw, Ñu nekk bitim réew.
ñaan sama borom, waaw. Yàlla moo la ko rek leen, waaw.
Waaw.
Ko bëgg liggéey, waaw, da ngay am. Waaw, ku ne bitim foo mën nekk rek da ngay am.
Waaw, am na ñoo xam dañuy nekk bitim réew, dem ba egg duñu am luñu liggéey.
Waaw, bu sarax bi rek. Moom laa boo amul sarax bi, jarul nga may woo.
Am na ñoo xamante nag maam, ñoom ñu ngi fii, peut-être seen ak njaboot ñu ngi fii, mais seen njaboot dañoo sonn ngir bëgg seen doom jooju jóge réew ma ñëw, ndax lu nekk la ñuy daj pour bañ, dañuy dem fu nekk.
Bu la neexee boo ko dama koy xëcc mu ñëw. Boo bëggee mu bu fekkee ne laa liggéey nga bëgg mu dem, mën naa war mu dem. Bu fekkee ne laa bëgg mu ñëw, ma xëcc mu ñëw. Waaye nag xëcc mu ñëw dafa am lu ci nekk, parce que léegi gis ku dem am lu muy xaar loo xam ne bu ko xëccee te loolu jotu ko, mën nga koo yàqal. Moo tax ba ñu ko xëcc dañ koy xool ba xam ndax fi mu nekk baax na wala baaxul. Fekkee nekk nañ foo xam ne mën na faa loroo, ñu xëcc mu ñëw. Mais bu fekkee nekk na foo xam ne bi dafay xaar loo xam ne lii ñëwagul, mën nañ ko ñaanal mu jot loola ba ñu ñëw ak loxoy neen. Te bàyyi sa njaboot tukki encore ñëw ak loxoy neen neexul kenn. Loolu moo tax bala ngay xëcc nit da nga koy xool ba xam ci lan mu ne, lan la ne. Loolu nag ku amul bëti biti, bëti biir, bëti biti, parce que ñaan ki koy def, ñaan gi tege ci yoon daa war am saayir ak baatin. Mais su fekkee da ngay borom baatin képp di ñaan, nit ñi duñ la xam. Boo dee borom saayir képp di ñaan, loo ñaan du dem. Bu dee borom saayir nga di ñaan, mën ngaa ñaan li ci kaw mu deñ, mais li ci biir doo ko gis. Su dee ba ngaa yor baatin képp da ngay ñaan li ci biti, li ci biir, li ci biti doo ko gis. Da ngay boole saayir ak baatin, yow bëti fii ak bëti fële. Boo ko amul rek mënoo ñaan.
Mënoo ñaan. Léegi kër yi maam, kër yi léeg-léeg day jaxasoo de, ay aaw ak ñaare réeroo wala ñetteel jaxasoo di xeex xuloo.
Waaw, loolu soo ñëwee naa la jox benn we. Boo ñëwee naa la jox benn we. Soo ñëwul naa jox benn we, ñaan ci, suul ko sa kër normal, du tam benn jafe-jafe.
Kon borom kër yi buñ la kii war a
Waaw, mën naa bañ a ñëw nag, mën naa toog këram rek.
Mën naa bañ ñëw.
Waaw, su ma paree ma ko defee suul ko. Borom kër yi su ma xamee turam, borom kër yi ci laa ñaan rek suul ko, baatam rek mooy dox.
Moo def ci kër gi.
Bu ne déet ñu bàyyi, bu ne def leen ñu def.
Maam, loolu am na solo.
Waaw.
Mu ngi noonu. Bu ko defee rek, bala ñuy jeexal, ndax xam naa li ñu desee ci waxtu bariwul, dañuy ñëw ci bayre bala ñuy dem ci cat, ndax cat ak kaaraange lañ ko bëgg a tëje. Waaye dañuy ñëw ci bayre, parce que bayre yi daa mel dañoo bëri façon de.
Bayre itam jërul ngay ñëw, benn parfum rek ngay jënd, jox ma ko, toogal sa kër, ma defal la ko. 50 000 nga may fay.
Bayre bi 50 000.
Soit ngay jaay wala loo mën a def rek. Loo mën def du deñ. Fas yi ndigg dama koy defar, ndigg luy métti, 3000 laa koy defaree. Soo ko takkee, même boo amee hémorroïde dootu la daaneel.
Fas ndigg yi.
Waaw, même boo amee hémorroïde bu téye sa ndigg, xam nga ndigg yu bëree ba di métti, hémorroïde moo koy def. Soo takkee fa dootoo ko gis, dootu ñëw.
76 la 872 07 33, 76 872 07 33 wala 77 429 72 45, 77 429 72 45. Bayre bi nga ne ñaata? 50 000.
50 000 laa koy defee.
Te kooku du jar muy ñëw.
Mais benn par jarul muy ñëw.
Ki nekk biir réew, bitim réew jarul.
Jarul muy ñëw de, jarul muy ñëw.
Ah, moom nu mu la ko nu ngeen koy kii?
Maa koy defal, jarul muy ñëw.
Jarul muy ñëw. Sarax bi rek.
Sarax bi rek moom dinaa ko sang ba mu set.
Kon nag na gars yi daal nañ respecté sarax bi ak woote.
Dinaa ko sang ba mu set te du ko yëg moom.
Ah.
Waaw, te balaa toog 3 jours, 4, 5, bu amee 5 fan affaire bi commencé ñëw ci moom.
Waaw, tarkalla.
Waaw.
Kon mu ngi noonu maam, dañuy ñëw ci cat, parce que maam, gars yi koo dem mu naan cat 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 la jàpp.
Cat Deret lay nekk ci biir nit.
Ah maam.
Cat buñ la tuddee loo xam ne day dugg si kii, sa biir deret lay daw.
Cat ci biir yaram la ne.
Ci biir yaram lay nekk, sa biir deret lay daw. Benn affaire la ci biir te kii di seeb.
Kon de xanaa doo jox kenn dara mu koy sangoo xanaa?
Déedéet, déedéet, doo sangoo dara.
Ah maam, gars yi dañuy sangu de.
Déedéet, bu sangu dindiw ko de. Kon ba léegi set nañ wicc. Bu doon set ko sangu wuñ, kon gaa yi set nañ wicc.
Cat kon.
Gaa yi koy sangu 100 at du deñ.
Gaa yi ngi sangu kay.
Loolu dindiw ko de.
Ah.
Déedéet, fa mu nekk ca ngaay mënu koo dindi, loxo mënu faa dem. Jinne képp moo fa mën dugg dindi ko.
Maam, mën nga kaa gindi?
Waaw.
Cat.
Man mënuma ko, ñi ma àndal ñoo ko man.
Ñi nga àndal ba nañoo gindi cat?
Man mënuma dara, sama jëm mënu dara. Mais ñi ma àndal tëlewuñ dara, ndax Yàlla ñu àndal.
Ñoom mën nañu kaa gindi.
Waaw.
Noo koy gindee tax nit ki day ñëw ci yow wala day toog këram?
Na toog këram, jarul muy ñëw. Ma ñëw gi sa coono la.
Man
léegi sa coono képp la. Li nga bëgg lépp, sama numéro yaa ngi ak moom. Su ma defee leen loo xam ne gisoo ci lii ma la waxoon, yow xam nga poli wala xam nga feneen dem fa, jarul ngay ñëw ci man. Man boo ñëwee du ma la jox dara. Sonn bi ngay sonn di ma wër di yàq temps am benn njëriñ, du ma lay jox dara. Li may defal doo ko gis. Bu dee ndox la, yaa koy tànq sa kër, tëj sa biteel, ma defal la ko ca. Bu dee garabu sàcc la, biteel ngay wut teg ko ca kaw, 5000 laa koy defee. Nanga biteel weer ngay wut tax mën naa yàgg suuf, nga teg ko ci kaw bu ko gën a laale. Bu guddee naa la ko defal, boo xëyee soo ma wooyee bu paree naa la ko suul ko. Boobu kër goo ko suul, sàcc dul fa dugg.
Sàcc tabaski gi de moom.
Li ko mën a toj daal mooy nga suul ko muy feeñ, jigéen ju am baax ñëw togg ci, looloo koy toj. Comme nga suul ko nii, cat liy feeñ, biteel bi feeñ, jigéen ju gis mbaax ñëw jóge ci, jigéen ju gis mbaax bu jógee mu toj. Mais fekk jigéen ju ba gis mbaax jógewu ci, du dugg. Bu dee bitig la, kenn mënu koo toj.
Du toj.
Bitig bi wax koy doo gis dara, mais suulal rek.
Kon maam, cat yow boo ku ñëw ci yow wala ku la woo téléphone.
Waaw.
Da ngay jëflante ak moom.
Damay xam, damay laaj, ñu ne ma cat kii nangam la yor, cat sangam la yor, cat bii mu yor ci yaram nangam moo koy, parce que cat yi bokkuñu.
Boo ko gindee dana mën na koo amaat.
Ah, du ko amaat.
Ah.
Nu mu koy amaatee? Jàngoro saa bu ñëwee ci yow, buñ ko dindee ba mu set wicc, du am remplaçant, beneen du ñëw. Buñ ko dànkee nag day ñëwaat, dànk moom day ñëwaat. Mu ngi mel ni garab yi hôpital rek, boo naanee ay fan mu bàyyi la, soo bàyyi mu ñëwaat. Ba waxuma lu war a wax.
Maam, man de maam, cat ni nga ko waxee damaa jaaxal. Ak gars yi dañuy sangoo.
Dànk sangu mënu koo dindi.
Maam, loolu war nga ko leeral de.
Même naan Même naan mënu koo dindi.
Naan. Ah maam.
Bu ma kenn mere nag.
Ok.
Sangu dindiwu ko, naani garab dindiwu ko.
Loolu de Loolu de xanaa sama mbokk yi war nañ cee bàyyi.
Deret la. Te deret moom Deret ak xaatim mënut a topp deret ba génne ko. Ak xaatim mënut a génne deret. Jinne rek moo maa ne fi mu nekk jox ko mu tëb, mu tasaare ko, nga tuur ko ndox. Jinne képp moo ko mën.
Te ñi nga àndal noonu lañ koy defee.
Waaw, mën nañ lépp.
Bëggoon naa maam ñëw ci lu jëm ci wàllu ndoxum cité, lu jëm ci jigéen ñi nga xam dañuy am problème mu bu ñuy sëy di yëg bànneex ak yooyu, nee nañ feebar la, ak lu jëm ci wàllu hémorroïde. Loolu du ñàkk loo ko loo ñu tàgg loo ko indee doog a tàggoo balaa waxtu bi.
Hémorroïde dama koy fas, dama la koy fasal, duuti ñëw. Boo amee hémorroïde, fas ndigg loolu metti laay fas ci sa ndigg nga takk ko, duuti ñëw. Hémorroïde caaxaan du ko fajut, garab du ko fajut, naa ni garab faju ko, bu leen ci kenn nax. Hémorroïde ku la mën na maa defa garab gu ko faj da lay nax. Garab gu ko dànk yooyu mën naa am, ma ne na koo dànk mu wàññeeku, mais faj docteur tubaab sax da koy opéré, buñ ko opéré nga am problème. Bu dee garab yi ñuy naan, amul benn garab boo mën a naan bu ko dindi, day des sa yaram, day daan ko nëbbutu fenn rek, boo toogee ay at mu ñëwaat.
Ñi nga àndal mën nañ kaa gindi.
Waaw, dindi, dañ koy fas, dañ koy fas complètement, dootu ñëw, du yokk, du wàññeeku.
Maam, yow daa mi doo utiliser ay sunguf ak ay reen ak yooyu de?
Déedéet.
Maam, pourtant yooyu baax na de.
Xaw ma ko, ñu ma xam li ma waxuma baaxul. Dañ koo xamul noonu, xamuñu ko. Ay sunguf ak reen xamuñu ko. Te it man mi feebaroon naa naan ci Déet, man mi feebaroon naa naan ci ba son te mënta dañ.
Sama ñoom maam de moom boo leen joxul sunguf moom.
Bi lii ñëwagul naan naa lu ne te mënta na dañ. Garab gu ne naan naa ko te mënta na dañ.
Sama maam moom boo ko joxul sunguf moom daan kii ayut.
Waaw, te loolu la maa seet, loolu la maa seet. Mais ñun xam nga ñaan du ko benn place. Xam nga jamono dafa toogul benn place rek ngay ñaan rek topp di bind ka def yëpp tout le temps lii. Jamono doxewul noonu. Jamono bi day dox, dañuy dem ba toll moment boo xam ne jinne yi rek ñooy doxati, parce que nit ñi dañuy dem ba kenn dootu leen gëm. Dañuy dem ba kenn dootu leen gëm. Nit ñi nag soo leen gëmut te gisoo jinne te gisoo ko xam jinne, noonu def damay def.
Ah.
Gëmatuñu leen, parce que kenn ku nekk li muy wax nii, boo ko woon téléphone mu wax ko ci barab, nga woo ko téléphone, lam lay wax ak la muy def du nekk benn. Boo muusee rek, boo digloo ca la waxoon ca ba kafin bële ak li la bëgg a wax loo yow du nekk benn. Li baax ci doomu aadama mooy loo wax buñ la songee loolu nekk benn, li nga waxoon fii ak li nga wax fii nekk benn.
Ñaari wax de moom bu wuutee rek.
Waaw, mu nga wuute na. Léegi nag bu fekkee kii daa ñëw nga war a seete kii, nga seet rek, nga bëgg a seet 2000 wala 5000, nga bëgg a seet rek ci ceet 5000 wala 4000 wala 2000 ci ceet dong, xanaa kon aras ngay fanaane. Non, du seet, déedéet.
Xam naa bu ko defee rek kilifa gi bu fekkee amaatul benn question rek ñu daal di xool lu ñu tàggoo.
Lu mën doon rek, doomu aadama mu dal doomu aadama su ñëwee automatiquement ak lu mu mën a doon ci yaramam, su ma ko xoolee dinaa xam fan la nekk, dinaa xam li koy dindi. Sarax du ma ko lebal kenn, du ma ko xaajoo. Ku ko amul bul ma woo. Ku may jox lii desee ma lii bul ma woo. Boo ma joxee desee ma da nga koy perte rek.
Kuy seetlu ñaata lay joxe?
420. Ku am 420 daal dinaa la xoolal. Benn baat laa lay wax li nekk ci yow rek, du ma fa nekk kalaw kalaw naan rab beeg jinne jeeg nangam nangam.
Baa doo Baa doo ko laaj naan ndax am nga soxna?
Loolu rek laay wax. Ah.
Naan ko ndax am nga soxna?
Non, dama ko laaj soxna sama yoon nekk moom seetlu soxna si, moom seetlu soxna si. Ginnaaw boppam la seetlu ko yemal ci boppam rek. Bu nee nag sama soxna nangam. Même du ma seetlu nit ak soxnaam. Bu ma doon seetlu nit tey ji mu tudd soxnaam, day joxe seetu bosam soxnaam, joxe bos boppam. Parce que ku dee ak sama mel.
Waaw.
Kon li lay seetal di laaj turu ndeyam ak wala ngay ñaan naa ko sa ndey nu tudd ak sa baay nu tudd nangam nangam, déedéet. Parce que kenn ku juddu bi ngay juddu àndoo kenn, booy dee yóbbu kenn, kon sa yaay yoonam nekku, sa baay yoonam nekku ci, yaay ñaan lu yow ñafe bi ci yow la nekk, jaru ko.
Jërëjëf. Kon ñu ngi ànd nag ki nga xamante ni moo di Mame Baba Gaye Mbow, di taalibe Serigne Bass Imam Typ, dëkk fële ca Daaru Minam 2. Yéen ñi nga xamante ni yittewoo ngeen ko, mën ngeen ko woo ci 76 872 07 33, 76 872 07 33, wala 77 429 72 45, 77 429 72 45. Bu ngeen ko ci woowee rek da ngeen mën a jëflante ak Mame Baba Gaye Mbow. Moom nag li ko gën a yitteel mooy ngeen di woote da bañ a ñëw ñëw gi moom daanaka.
Ku mu neex ñëw nag gis sama jëm.
Da ngeen Xoolat.
Ndax léegi gars yi ragal ne dama bañ ñëw nangam nangam. Ku mu neex na ñëw sama kër gis sama jëm.
Waaw.
Waaye du ma la jox dara.
Maam, yow da ngaa neex xool sax nag.
Du ma la jox dara moom. Du ma la jox béjjén, du ma la jox ëpp du ma la jox dara.
Kon mu ngi noonu maam, dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek.
Waaw, ñaan sama borom mu defal na man taalib Sëñ Basiru la.
Waaw.
Jaar ci Sëñ Abdou Hakim. Mujj ki Sëñ Bas Tiib. Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin.
Sëñ Bas Imaam Tiib mooy sama sang. Na fi yàgg te wér. Moom su ma dee bu muy tiimee mën nañ maa sànni.
Mu ngi noonu kon, cant ak ngërëm ñeel na képp koo xamante ni rek doon nga ñu topp. Bu ko defee rek dañuy daal di bàyyi kilifa gi, xam moom moo ubbi woon, ñu bàyyi ko mu daal di tëj rek. Kilifa gi mënut a ñàkk rek, comme que yaa ubbi woon, Nañ la bàyyi nga tëj rek mu daal di.
Tëjal nag. Xoromal ko ba mu.
Waaw, comme que ñu ngi ànd nag soxna Mariama moom nga xam mooy nekkoon ci xarale geeg yooyu ak soxna Walimata, dañuy bàyyi kilifa gi mu tëj rek, bu ko defee ñu daal di ñaanalante, waaw.
Waa di sant, di leen sant rek ci émission bi, di leen gërëm. Yaakaar naa maam moom mag la. Maanaam keroog moo tax tey nag maam tudd waa Wave de, waroon nga ne fay waa Wave nag, parce que keroog yaa ngi naan boo ma ko wéefee rek ma ne maam da nga fay sa bos fayaale waa Wave. Tey moom jërëjëf Maria. Su ko defee rek comme noonu mu ko waxee rek, képp koo xam ne nii soxla nga ko, mën nga ko woo ci numéro yooyu. Su ko defee su ngeen déggoo, suñu borom mën naa faj say aajo. Comme ni mu ko waxee ne man nag ci biir waxam dama cee dégg lu am solo, mu ne man damay ñaan waaye Yàlla mooy saafara. Loolu moom Waaw, loolu moom lu am solo la.
Waaw. Waaye gàccu ma ko ci nag lekk xaalisu jàmbur pour naan Yàlla mooy faj de, gàccu ma ko ci loolu de. Adi Yàlla mooy nangu ñaan, mooy def ñaan, moom kii ñaan. Waaye nag gàccu ma ko ci maanaam Yàlla mooy faj, lekk sa xaalis ne Yàlla mooy faj, déedéet, gàccu ma ko foofu de.
Léegi numéro maam mi ngi nekk 76 876.
72.
872, waaw.
07.
07 33. Xaama joxe ko, joxe Baye Cheikh Gaye Ridial. Defal 7, def 6, def 8, def 7, def 2, def 0, def 7, def ñaari 3, def ñaari 7, def 4, def 29, def 7, def 2, def 4, def 5.
def 2,
Jërëjëf sëñ Fallou.